Koo gis rafetal ci moom njort. Jullit day rafet ci mbokkum jullitam njortam. Kooku mooy dëgg. Booy wax nag ci diine, mën ngaa wax li diine santaane, mën ngaa wax li alxuraan wax, mën ngaa wax li hadis wax. Waaye ni ma ko doon waxee démb, tey da ngay gis ustaas buy waaraate ci suñ télé yeeg suñ rajo yi, mën naa wax ci ñaari baati alxuraan, waaye da ngay gis yow mi xàmmee, da ngay gis ni mi ngi ciy fay bor, nga ni déet mu di ci fayu bor, nga ni déet mu di ca fayu ak tooñ, nga ni déet mu cay neexal ku ko jox dara, ngay déet mu ci wut ku ko jox dara. Nun ñëpp noo ngi koy xam, te nun ñi ci ëpp jàngunu. Ustaas bi bu nee al bu ne bu indee benn aaya, indi benn hadis, ñu ne ah, moo ne hadis la wax de, moo ne aaya la wax de. Te nit ki atteb wax képp, digle ak a tere, dafa am ay sart bala caa nit a yegg. Mooy nga àgg ci dayob maandu boo xamante ni tey kii bu ma tooñoon ba toññor bi ma su may wax dëgg dëgg rek laay wax, bu féete woon ak moom it ma jox ko ko, bu féetee ak man, bu fen féetee ak man it ma nangu ko, te tuub te dellu ci Yàlla. Maandu googu feek saxut ci nit ki, digleeg tere xawu koo war. Te léegi nun ñi ci ëpp bu ñuy wax ci suñ biir yi wax, dañ cey fay bor, di ca leble, di ca neexale, di ca nangum neexal, di ca wayaan, lépp lañ cay def. Te loolu dara jëru ko ci ab jullit. Ma ne ko tey fi mu ne boo xoolee ci wàllu xaqiiqa, am na ci loo xam ne la ca yóbbu nit ki ba ruuxam mën a set ba mën koo xam, loolu dafa am lu mu laaj ci ak jaamu Yàlla, dafa am lu mu laaj ci tarbiyatu ruuxiya, ba nit ki dana am yëg-yëg ci Yàlla boo xam ne du ko sañ a nettali, ndax ki doxut ba àgg fa mu yegg du mën a xam loola. Ma leen koy misaal, ma ne ko fii nu toll tey ci kaw yoon wii nu nekk, ñañ bàyyi ca kër ga lii nuy waxtaane ndax mën nañ koo dégg, lii nu gis ci yoon wii ndax mën nañ leen koo woon? Déedéet, dañuy dox ba agsi ci yoon wi fii nu agsi donc ñu mën koo door a xam. Loolu coobaree sunu borom la. Ma ne ko nag waaye ñoo ñii tamit nag am na ci geneen wet goo xamante ni nag dan nun ñii lan war a def defuñu ko. Boo doon indi tey ci boo doon wax salafiste ak mutasawifoona yi laa doon wax, laa doon waxtaane wax. Ma ne ko nun ñii nag léeg-léeg ñuy def loo xamante ni kenn du ko mën a waxtaane fenn nag. Nan waxante dëgg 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 rek la, Yàllaa ko moom. Ma ne ko tey fii mu ne da ngay seet màggalu Tuubaa, gis naa vidéo yi maa ngi ak moom, sëriñ boo xamante ni mi ngi toog ay nit yorey tama di tëgg. Loolu fu mu doon ci diine? Sëñ baa ngi toog, yow yaa ngi yore ay tama di tëgg, nit ñi di fecc, jigéen ñaa ngi fecc bay tëyi sëriñ ba, góor ñiy fecc bay tëyi sëriñ ba. Loolu fu mu tegee ci diine ak foo ko mën a génne ak foo ko mën a layale? Loolu sëñ bi dafa mat a xool, dafa mat a seet. Li nu sëñ Tuubaa bàyyee lu leer lu set wecc la. Sëriñ bi dafa wax ne wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayyinu. Kon kay ku ñuy tudd di ko tudd, sa taxawaay lépp mooy luy béral sunna ak lu koy leeral. Waaye bari na jataay boo xamante ni yow nit ki bu ca demee da nga dem ba jógee ca, bu dee luñ tudde Yàlla la doo ko fa dégg, doo ko fa gis. Bu dee luñ tuddee yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam doo ko fa dégg, doo ko fa gis. Bu dee luñ tuddee sëñ Tuubaa la doo ko fa dégg, doo ko fa gis. Yeneen nga fay fekk, yeneen nga fay gis. Te loolu bokkut ak li nu boole. Ñii tey masalan tey jóge fu sori dikk, ngay ñëw ñu dajale seen ñaq wurut jeex, ne fii la sëñ bi dal, lii la sëñ bi xewloo, lii la sëñ bi defee nangam. Yow man lu ma war a wax sax laa xamut ak lu ma war a def. Lenn lu ma war a def lu may gën leen a bëgg Yàlla, gën leen a bëgg yonent bi, gën leen a bëgg sëñ Tuubaa wërta am. Waxtu wu ne loolee tax ñuy def loola, waxtu wu ne danga caa war di xëy di ca gont foo toll. Loolu mooy li sëriñ Tuubaa boolee ñim doon booleeg ay nit, waaye boolewut nit ñi ak nit ñi pour ngay liggéey rek di yóbbu. Liggéey bi di yóbbu daf noo war, waaye day fekk it ka ngay liggéey di yóbbu it mu taxaw ci siraatal mustaqim, di taxaw ci wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu. Ndax loolu mooy liggéey bi, loolu mooy yoon wi. Kon li ñu fi bokk dajale nun ñëpp daal, may dénk saa bopp te di leen dénk, nanu góorgóorluwaat ci gën a laxasaayowaat te gën a takkuwaat ci njub, ci ragal Yàlla, ci maandu, ci rafetal, ci wattandiku ak tooñ, di jéggale it ak tooñ. Kuy tooñ du mucc, kuy fay tooñ doo noppalu. Ku bëgg a mucc dañ lay tooñ ba nga xam ne tooñ lañ la, nga muñ ko ngir Yàlla. Loolu yoon la wu jëm ci Yàlla. Ñu lay tooñ ngay muñ, yoon la wu jëm ci Yàlla, nañ ko xam. Tooñ googee moo xam sa dëkkandoo la, tooñ googee moo xam sa soxna la, Tooñ googee moo xam sa boroom kër la, tooñ googee moo xam koo bokkal fu ngeen di liggéeyal la, loolu lépp Yàlla moo lay nattu, jàppe ko nattub suñu borom. Te Yàlla ku mu bëgg dana la nattu, te kenn du ni gëm naa te Yàlla du seet ba xam li nga wax dëgg la ci wala déet. Loolu xanaa defe naa ne ñi gën a gàttum xam-xam, man mi gën a gàttum xam-xam sax xam naa ci dara.